Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di fas yéene ñëw ak yéen ci tomb bu am solo. Mooy lan? Dañoo fas yéene waxtaane ci sunu sëriñ bu baax ba, jëwriñ ñi yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Ñenn ñi naa koon Sëriñ Tuuba, wala ñu naan Xaadimul Rasul, muy koo xam ne mu ngi ganee jamono Mbàkke Bawal. Mu ngi ganee jamono Mbàkke Bawal ci atum 1853, ci ñaari way jur yu sell, ñaari way jur yoo xam ne ku ci nekk rek boroom xam-xam bu mag nga woon, muy soxna Jaariyatullah Buso Mariama ak Momar Anta Sali. Bi mu ganee jamono nag, li mu sóobu woon mooy ab tariqa at tajdidiya, yoonu beesalaat. Lan la doon yeesalaat? Muy ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog li fi yonente bi bàyyi woon te mu demoon bay bëgg a ràpp, wala sax nga ne mu demoon ba ràpp, mu ñëwa nag doon ko yeesalaat. Ci kaw yeesalaat googu, man ngaa joxe ay firnde ne ay bayit yu baree baree bari rot na ci di wax yeesalaat gu mu ñëwaat, yeesalaat gu mu yeesalaat yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mu ngi naan: bil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Ci daraja yonente bi laa fas yéene yeesalaate sunna sayyiduna Muhammad. Kon ku ne xam na ne loolu mooy wone ne moom hëdëfam wala boog objectifam moo doon beesalaat wala yeesalaat ngirum sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te it lépp lu mu képp ku ko wuutu, loolu la ñaan nga tege ci, ndax ñaan na ne zuriyatan duriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyil Mustafa tajtahidu. Maa ngi lay ñaan nga may ma ay sët yu sell, mais yoo xam ne ni dañuy soobuwaat, dañuy beesalaat ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy Serigne Touba. Li ko taxa na ñëw mooy beesal ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu ñaanit mooy sët yuy yeesalaat ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon muy lu am solo loo xam ne ku nekk war nga ko bàyyi xel. Képp koo gis muy def leneen lu wuuteeg loolu, lu wuuteeg yeesalaat ngirum yonente bi, mën naa mbubboo Serigne Touba, waaye Serigne Touba moom yitteem moo doon yeesalaat ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyil Mustafa tashahidu. Kon ñu gën cee bàyyi xel ñun ñépp, gën cee def attention. Di wax rek ne noon mu jóge woon ngir yeesal ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la bëgge woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi mu jógee jóg rek dafa dëgmaloon Yàlla, mais bi mu yeggee Yàlla da ko ne: ah, kenn mënta ñëw ci man te amoo foo jaar. Fi ngay jaar mooy da ngay jaar ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la dëppe nag ñëw. Lool li koy firndeel mooy dafa wax ne: dallani Allahu ala Muhammadi wa xaadani Muhammadun li samadi. Yàlla dama dem ba àgg ci Yàlla, mu tegtal ma ne ma il faut nga jaar ci bunt bi, mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu jaaree ci sayyiduna Muhammad, ci la ko dell, ci la ko ommatawaat ba yeggale ko ci Yàlla. Kon kenn mënta yegg ci Yàlla te jaaroo ci bunt bi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu bëggoon ko torop, fonkoon ko torop, jox ko léppam nag. Ndax ku ne gis na ne at mi sax 12 weer la, mais da doon wax naan: salaatu sitta bi madxi sitta tatihi batta maatisaay. 6 weer yi dama ciy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yeneen 6 weer yi ma ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te nag toujours dama koy andi, dama koy saxal, ma ànd ak di ko roy. Jërë ngeen jëf.